Ibrahima laa tudd, mais Boy Niang lañ may wax, Boy Niang MC.
Alors yaa fi njëkk bi fii tàkkee.
Waaw, mais avant may wax loolu, damay présenté wu parce que je suis un porteur de voix. Man sax def naa war naa wax parce que musique laay def. Mais problème bi mooy man jaaykat laa. Sama yaay dafa ne si marché bi di jaay, mais en tant que jaaykat lii ànduma ci.
Ambulance.
Duma ambulant, sama yaay mooy jaay, dama koy jàppale. Mais dama ne la man laa la wax ànduma ci parce que sama gaale moo nekk nii, dama jàkkaar ak moom. Marché bi ñuy xeex, man maa ngi fa woon doon jàppale sama yaay. Mais dama ne la bu laaloon état civil bi laa xamul ñun fan lañ jëm. Gis nga nit buy xeex wala muy def dara waru koo xeexee nii, parce que sama ay jeunes rek fi doon def lii. Mais man giij naa ni mënuñu ma influencer ba ma def ko, parce que xamuñu. Defe naa nit buy xeex day xam li muy xeex lan la. Mais mënoo jógee marché ngay yàq di ñëw ba fii ba si maire bi nga xam ne ñun fi lañ dëkk, nekk si dëkk bi, te maire bi am lu muy représenté fii, surtout maire bi nga ñëw ba fii dugg accès.
Nee na ñoom bi ñu ñëwee ñu dëkkee ci alentour am ñu génnoon jàmmaarloo ak ñoom.
Non, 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 man su may wax damay wax te Yàlla tax, parce que man faraluma, man Kër Massar laa faral. Mais dama ne la kenn jàmmaarul ak ñoom. Nee naa la man présenté wu naa ne la sama yaay day jaay, kon man faral, man su may wax damay wax dëgg. Su ma doon wax, su ma neexoon wax ak jaaykat yi war ma faral leen, mais faralu ma leen. Dama ne la bi ñuy ñëw fi jàmmaaru ñoo kenn, xeexuñoo kenn. Man maa ànd ak ñoom ba fii gunge sama yaay mu dugg, ma taxaw di leen xool, ñu taxaw fii di xaañ. Ma am ñu ma woo leen ba ñu ñëw, ma ne leen booy yéen a ngi def loo xam ne xamoo leen ko, parce que bu ngeen man fi laa dëkk, ñëw di déranger ba pare di déranger ñi fi dëkk. Man leen yéen bu ngeen xuusee daal di dugg si état civil bi yàq papier yi nga xam ne dafa am importance. Amaana sax ñoom ñiy xeex seen yaay ak seen papa boo ma seen i bagage fi. Ba pare tamit gis nga maire ak lu mënti xew, man du ma saytaan, damay wax li fi am. Dañ man dafa am respect bu war a am. Ñun jaaykat il faut ñu respecter ñi nga xam ñoo fi nekk, mais tamit sécurité yi nga xam ñooy ñëw marché nan jox jaaykat yi cër, parce que tamit attends, donte lii am na faraluma leen, mais gis nga boo ñëwee nit nit la rek, ay doomu aadama la, ñëpp ay doomu aadama la, amoo droit ñëw di humilier, ñëw rek di indi ay affaire di dóor, lépp dañ koy teg si yoon.
Yow ci ngoon gi bi yëf yi xew fan la fekk?
Waaw, parce que bi may taxaw ju xool ñu am ñu ñu yebal, ñu nekk ay mbër, man mbër yëpp samay xarit lan.
Waa mairie bi ñoo leen yebal.
Non, xaw ma ku leen yebal, mais man ñi ma gis rek laay wax, xaw ma ku leen yebal, mais niñ engagé jaaykat yi fële tamit grand, c'est pas normal.
Loolu ci ay yenn heure la woon?
Yenn heures yi ay côté 18 heures, 19 heures foofu la juddoo, maanaam ni ñu attaqué jaaykat yi fële moo indi danger bi. Mais tamit jaaykat yi ñi newoon si tali bi, tali moom ku fa nekk di jaay newoo ci yoon, muy man ak samay morom. Mais boo ñëwee di yëkkati ñi daa am noo koy yëkkatee, da ngay ñëw wax ak moom, expliqué ko mu dem. Mais boo ñëwee engagé ko dóor ko, ab xaj sax boo ko fekkee fee nga dóor ko da lay mbaw.
Ay dóor am na.
Loolu mooy indi affaire bi. Maa ngi taxaw parce que daggante dóor kay bu si amuloon doo gis ay xeer foofu. Léegi nag loolu moo indi ba jaaykati maire jubali fii, mais nag waruñu, danger bi mooy waruñu woon a jubal si, parce que mairie bi yoonam newu ci. La ñuy jàmmaarloo neneen lañ ko waroon a xeexee. Léegi maire bi dafa war a jox respect jaaykat yi fa nekk, am ñu mu waxee ak ñoom, mais tamit jaaykat yi amuñu droit ñëw di xeexee nii ñu xeexee. Waaw, man moom lenn laay ñaawlu mooy maire bi ñu def nii, maire bi nga xam ne maire bi grand maire bi ni ñu ko def daf ma metti. Yàlla rek laay wax, daf ma metti trop, parce que si koñ bi laa dëkk, mais ñaaw na.
Ban heure lañ ko taal, ban heure?
Sànq lañ ko presque ay côté 20 heures, 21 heures lañ ko taal.
Qui on avait refusé, n'est-ce pas, l'accès au niveau des trottoirs parce qu'il y a l'arrivée des festivités. Et ces gens-là sont mécontents, sont venus saccager la mairie.
Ils ont incendié, voilà,
Oui, ils ont tout saccagé, ils ont mis du feu à la mairie et c'est ce qui est désolant, ce qui est désolant. Maintenant, on peut être mécontent, mais ne pas saccager parce que c'est un bien public, c'est une institution publique. Et finalement, voilà, ces gens-là sont venus saccager et finalement, c'est des gens qui n'habitent même pas Keur Massar. C'est ce qui est désolant, c'est des gens qui n'habitent pas Keur Massar, c'est des gens que tu ne peux pas identifier au niveau de Keur Massar. Même si Keur Massar avait 25 km², c'est des gens qu'on ne connaît pas à Keur Massar. Et ce sont ces gens-là qui ont détruit le bien commun.
Ci wolof yow yëf yi sa kanam la xewee yëf yi?
Waaw, mbir mi bi muy am fii la ñu fekk, lépp fii la ñu fekk, suñu kanam la. Mais information bi ñu jot au début, xam nga bu fekkoon ne jot nañ vraie information bi, su boobaa dinañ mën a sax daje gars yi, mën a waxtaan ak ñoom, parce que aussi ñun fii lañ dëkk, mën nañ waxtaan ak ñoom. Mais li ñu wax mooy ay agresseur lañ yoo xamante ne ñu ngi ñëw pour agresser. Finalement population bi, waa dëkk bi dañoo daw fatu ji parce que dañoo ragaloon, am ñu tëj seen boutique, ñiy jàpp seen i xar diri si mbedd mi. Mais après finalement lañ jot vraie information bi que ne marchand ambulant yi bëggoon a jaay, comme que fête bi moo ngi jub si, ñu bëggoon a jaay si trottoir bi, ñu tere leen ko, ñoo amoon problème ak policiers yi, mu jur benn émeute noonu, ñu ñëw fii saccagé mairie bi.
Voilà. Pratiquement bureau yi nekk suuf yëpp.
Bon, mairie bi lépp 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 lañ yàq, lépp sauf Sauf nag état civil bi, Yàlla def na si jàmm ba état civil bi nga xam ne moom la dëkk bi ñëpp doon ragal, yegguñu fa. Yegg nañ fa sax parce que jéem nañ ko défoncer, mais mënuñu ko défoncer parce que porte bi dafa dëgër. Après finalement ñu bàyyi ko noonu. Mais Yàlla def na si jàmm ba état civil bi nga xam ne suñu kayitu doom, suñu kayitu yaay yeeg suñu kayitu dëkk bi yëpp fa lañ nekk, yegguñu fa. Mais vraiment te ñi ko def nag, li problème mooy ñi ko def mënoo leen identifier, mënoo leen identifier, mënoo wax kii fii la dëkk wala kii ne, parce que c'est des gens yoo xam ne franchement, pour dire la vérité, dëkkuñu Kër Massar, mënoo leen identifier fii si dëkk. Waaw, mais dafa ñaaw, dafa ñaaw, lii dafa ñaaw, parce que c'est un bien public loo xam ne ñëpp ñoo ko bokk, nga ñëw ay nit ñëw saccagé ko nii nii, mais dafa metti si xol quoi, neexu si xol vraiment, voilà.
Est-ce que mën nga